Jël.
Yow ko doon
Moo gaa yi gis ambiance.
Da ko doon dimbali.
Gaa yi gis ambiance. Gis mobilisation.
Bàyyi ko mu ñëw Jonkon, bàyyi ko mu jonkon, jarul sees.
Gis lamb ju neex.
Jonkon waa.
Barke Serigne Touba. Moo Mor Kang Kang démarchal combat boobu mu taxaw.
Pour lan? Promoteur la. Waa baax na. Nice.
Lamb ju neex man ak Mor Kang Kang.
Merci. Defal.
Waaye ndeysaan combat mbokk yi mi.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye arbitre dañuy waaj a sifflé ci combat bi, Malick Ngom moo koy arbitré.
Ous Garga la ak Oligans.
Ndeysaan.
Kan moo ciy Oligans?
Moo nekk à gauche, Ous Garga moo nekk à droite.
Ous Garga mooy mel ni Ouza.
Mooy mel ni Ouza.
Waaw, moo doon fecc Mooy fecc fecc mu neex mi rek.
Ndeysaan ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom de.
Dafa mel ni Modou Mbaye mooy spécial bi.
Mais combat bi.
Daa mel ni mooy spécial bi.
Bu déedéet, des na beneen.
Ndeysaan.
Des na troisième.
Après Diamant Noir mooy bëree ak Jaasi Pël.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Diamant Noir ak Jaasi Pël mooy spécial.
mooy Spécial bi. Waaye Malick Ngom, arbitre mi ngi ci digg géew bi di wax ak ñoom.
Bu ma doon joxe meilleur arbitre, Malick Ngom laa koy jox, Modou Mbaye.
Maa la wax lii. Ndeysaan ñaari xale yi mbokk yi ñu ngi ci digg géew bi, Malick Ngom sifflé na combat bi.
Ndeysaan Modou Mbaye.
Ous Garga à droite, Oligans à gauche, ku nekk di sa tànku càmmoñ.
Ndeysaan Modou Mbaye.
Ous Garga mu mel ni daa bëgg a dem ndax mi ngi dox.
Waaw, mu ngi sase kuuba.
Ndeysaan.
Du mën a ñàkk loolu, Modou Mbaye.
Notre credo est de vous faire aimer la télévision, mbokk yi.
Ndeysaan.
Oligans, Ous Garga.
Déedéet.
Nañu mbot na ko wala lu muy def.
Xar jëppit la wala Modou Mbaye.
Oligans defal nank ci Ous Garga.
Ah.
Luras Bamba Diop sama xarit bi, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan Modou Mbaye.
Mbot la woon de.
Borom Luras maa ngi lay siyaar âge.
Mais nag mbot mi ñorul.
Ñorul âge.
Waaw, ñorul.
Ñorul ba mu koy mbot, mbot mi ñorul.
Fa mu jàpp moo baaxul te Senghor yàlla jàpp.
Moom fa mu jàpp baaxul te ke borom ngemb lu xonq li fi mu jàpp baax na.
Wallaay Da koo dëbb col.
jàpp baax na Oligans. Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi jàppante.
Wallaay ndeysaan.
Ousmane Waar.
Ndeysaan.
Ma nga Belgique, Ousmane nuyu naa la bu baax waay.
Wallaay ndeysaan âge.
Mon ami, mon frère Mansour Mbaye, maa ngi lay jaale sa goro boobu yaayu Khadija.
Wallaay ndeysaan.
Attention, attention, la ilaha illallah. Oligans, la ilaha illallah.
Eh.
Oh! Da ko doon mbot. Oligans xaatar bi ko.
La ilaha illallah, yaa ngi tàcc.
Waaw.
Eh waaw, xoolal.
Ah.
Xoolal. Na leer.
Waay, na leer waay.
Waaw, na leer. Nee na keneen ku ëpp doole kii laa soxla.
Amu fi mbokk ci bëri yi.
Du ma ni déet de. Dalifort la dëkk daal.
Am na ku mu niroon.
Xam naa ci ñoom HBK Dalifort am nañ secret, mooy dañuy entraîné.
Non. Dalifort danoo mën a bëri.
Te bil dañoo mën a bëri.
Te sóoraale wun leen.
Bàyyiwul leen xel.
Sama xel dem na ci kaw Gourdin.
Xoolal Kaw Gourdin.
Moo koy
Waaw. Xoolal Kaw Cissé.
Oh.
Xoolal Kaw Cissé.
Xoolal Kaw numéro 2, Kaw Junior.
Mais Kaw Cissé war nañ ko wutal
War na am combat.
Waaw, war nañ ko jàppale Kaw Cissé.
Promoteur
Ñi ngi en direct.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu nekk lu am solo waaye.
Oh.
Kaw Cissé danoo war a wax ci moom.
Kaw Cissé dañoo waaw
dafa war a bëre.
Ndeysaan.
Dañoo war a wax ci moom HBK
Am na xale yoo xam ne danoo yàgg bëre, mën a bëre.
Ndeysaan.
Mais léegi dañ leen a teg à côté te danoo bokk ci lamb
Dëgg la.
Mais as Kaw Cissé sax boo xoolee size bi nga xam ne kii bu ko lamb jàppale tuuti mën naa War nañ ko mën a mayer confiance.
Doon dem, waaw. Daanaan la waaye ñi nga tëggoog Pa Moussa di notre frère. Dëkk Grand Dakar, doon promoteur de lutte.
Ah d'accord.
Di yëngu ci événementiel, di yëngu ci làmb. Macha Allah, mu nekk champion, mu nekk nit ku baax. Pa Moussa, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Modou.
Maa ngi lay bëggee, ma bàyyi la nga nuyoog waa àdduna.
Waaw, ñu ngi lay fay di la ziar.
Aha.